Di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak segéen. Kon ci xibaaru ngoon gi, li ci gën a fës: Wakaam, gannaaw ba ñu tegee loxo 10 supporter, notable ak ndaw ña taxaw nañu leen libéré ca na mu gën a gaawee. Loolee la ñuy sàkku. Joxoñ baaraam nag doxalinu procureur ni moom dafa taxaw rek xool wenn wet gi. Loolee ñu jàpp ni ñoom d'accorduñu ci, ña ngay tëkku nag kilifa yi. Suñu xoolaatul seen doxalin fii ak présidentielle yi, danañu xam ni Wakaam am na nu mu jëfee. Ñu amal ci ab jano ak waaye taskatu xibaar yi. Réseau la kon bu am solo ci li nga xamante ni moom moo di wàllug dorog, ñu teg ko loxo, ton ak lu teg ci wàllug yamba ñu doon ko jubal sil fii kon ci Ndakaaru. Élément yi OCRTIS ñoom ñoo leen jàpp. Loolee ma nga jóge kon ca Mali, lu toll ci ñeenti nit lañu ca daal di teg loxo. SUTSAS tegandi suuf banku ko loxo gi mu na moon amal tey jàpp suba. Kon waa kër docteur ña bootu ca boobee syndicat na moon daal di teg suuf lépp lu jëm ci wàllum pàcc ci diir boobee. Ñu gis ni nag loolee am na gannaaw gisee bu ñu gisee ak ndawal gouvernement bi. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu ko fonction publique dana dellu si ci engagement yi nga xamante ni nguur gi jël na ko ngir saafara seeni ñaxtu, jamono joo xamante ni fële ca l'hôpital El Hadj Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ñoom ëpp na 20 fan kon ñu nekk ci ay ñaxtu, ay bankuk loxo. Tey ji ci suba ñu daal di xëyee meneenum ndaje, seeni ndàmpaay la ñuy sàkku ñu teg ko seen loxo. Ponk yaa ngoog kon mbokk yi ni suñu yaatal ko. Mbokk yi, nuyu leen, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Wax ci lu toll kon ci 10 supporters yi Wakaam taxaw nañu jatu fas yéene leen kon layal. Notable ak ndaw nee nañ nañu leen teggi loxo ña nga leen jàppee woon gannaaw la xewoon kon ca Demba Diop. Procureur nag ni mu jëfee ci dossier bi, xam ne nañu ni d'accorduñu ci, ñuy tëkku nag kilifa yi. Bu fekkee ni loolu amul, présidentielle yu 2019 Wakaam dana wone boppam kon ca yooyee jongante. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ngank football bi moom bàyyi luñu leen dara ci wàllu woowu. Ñu fas yéene it amal alxames yi ñuy dëgmal ab dox bu pacifique lay doon, maanaam dox boo xamante ni du ànd ak benn yëngu-yëngu. Loolu lépp ña ngi ko xamle ci janoo bi ñu gontoon seq ko ak waaye taskatu xibaar yi. Pafar ñi ngi Yunus Diatta.
Ñu bàyyi 10 ndaw Wakaam yi ñu jàpp gannaaw ba nga xam ne jëye ja am na ca stade Demba Diop. Notable yi ak ndawu gox ba la ñu bëgg mooy bañ a jalgati yoon, waaye ñu ngi ñaawlu bu baax ni procureur de la République doxalee ci mbir mi.
Sunu conférence bi dañu wan Sénégal ne histoire agunu hier wax nañ maanaam dañuy leen di entendre rek. Loolu mooy lan? Xanaa ni kañ boo koy entendre da nga koy entendre bàyyi ko mu ñibbi.
Ñu dégg procureur de la République mu wax ay kàddu yoo xam ne bu mu waxee rek boo leen xamee fu mu jëm. Defaguñu enquête, mais tey dugal nañu waa Wakaam. Procureur bu demee ba naan stade de football jarul policier, te moom buy dox fu muy dem day am policier bu koy àndal. Intérieur yéen, c'est grave loolu.
Ligue de Dakar ak dirigeant yu football bi yàq nañ leen lu mel ni xeme. Ña dëkkee ca Wakaam nee na duñu nangu 7 at yi nga xam ne moom lañ leen daan ne duñu football.
Si biir Sénégal la leen interdire ne 7 at xale Wakaam duñu fo. Ku dogal loolu simple ligue simple ñoo xamante ne amuñu sax pouvoir pour décider pour di ordonner loolu.
Ca wet ba ñu ngay xoqatal ne dinañ jëfandikoo yeneen i mbir ngir régler seeni problème.
Dinañ xeex xeex bi. Élection amoon na, élection dina amaat. Élection amoon na, élection dina ñëwaat. Ba ñu bañ a régler problème bi ñu xool.
Coow li la ñu wax ne arrestation yi ñu arrêté, nañu arrêté waa Mbour comme ni mu waree. Lii waa nañu arrêté aussi ay policiers comme ni mu waree. Su fekkente ne defuñu loolu, ñun Wakaam danañu taxaw pour que nii Mbour waxoon état ne su fekkente ne waa Wakaam sanctionné wuñu leen, dañu dem vote sanction. Waaye 2019 soriwul.
Waa Wakaam nee na duñu nangu doon xaru sarax bi.
Te fas yéene nañu amal ab doxu ñaxtu alxames bi ngir wone seen mer.
Ñëpp gis nañ.
Ngoog Wakaam noonu kon la gonte wàllug drogue ëpp na kon tonne boo xamante ni lépp di yamba ñu teg ko loxo. Ña ko fi doon jéem a dugal Mali la ñu jóge woon. Drogue boobee nag Ndakaaru moo ko waroon, moo ko taxoon a jukk ay élément OCRTIS kon ñoom ñoo leen jàpp. Ñeenti nit la ñu ca daal di teg loxo jamono ji ña nga kon ca loxoy yoon. Opération bi dimanche la woon. Adiatala image relation publique.
Donte samba boy yi lalool nañu seeni pexe yëpp fee ci Bamako ba war a yegsi si Ndakaaru ngir rek mën a jaay seeni drogue bi di chanvre indien tuddee ko brown, waaye ci Rufisque la ñu leen jàppee. Ñu fekk si ñoom rek lu toll si benn tonne si drogue ak 200 kilogramme ak lu tekk. Li waral mbir moomu nag mooy ñi nga xamante ni ñooy liggéey ak commissaire divisionnaire bi di Idrissa Cissé, ñi nga xamante ni dañu exploité benn information bi ñu leen joxoon.
Dañu jotoon benn xibaar bu ñu doon wax ne am na benn trafic international wu sinébar boo xam ne mi ngi nekk diggante Bamako ak Dakar. Si loolu ñu yónnee suñu ndaw sur place, ñoom ñu def seeni enquête yu tara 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 yoo xam ne moo ñu permettre ñu jàpp ñeenti nit. Ñeenti nit yooyu dañ doon trafiquer sinébar si benn kër boo xam ne mu ngi nekk Rufisque. Donc dimanche ay 8 heures du matin dañ leen jàpp. Sinébar bi bañ ko xaymaa nekk na une tonne ak 200 kilo ak 48.
Am ñu bëri ñu ci jàpp nag, ñu toll ci ñeent, ñu jàpp leen ñu yor marchandise bi ñu war ko jaayi. Kenn ci trafiquant yi di xamal ni rek réseau bu mag la.
Wax ak suñu mbokku sénégalais yi pour wax leen ñuy liggéey ak police, gendarmerie, douane, en tout cas service yi nga xam ne ñoom ñooy xeex sinébar. Suñu amee xibaar boo xam ne dafa am ci seen quartier ay nit yoo xam ne dañuy def naka su dul noonu, ñu dem ci alkaati yooyu wax ko fa. Ñoom dinañ def seen liggéey nu mu waree te ñoom dara du leen ci dal.
Jàpp bi police bi nga xamante ni xeex mbirum drogue moo ko tax a jóg bokk na ci jàpp yi nga xamante ni moo ci gën a am solo. Ndaw Omar Mal yi nag fa suñu yéenee taxaw foofu rek dinañ def seen kéem kattan ba fu malfaiteur nekk rek ñu daal di ko fa fekk.
SUTSAS syndicat boobu ëmb kon yenn ci liggéeykatu ak docteur na moon na tey ji yëngu yëngal banque seen loxo tey jàpp suba la ñu daal di façon yéene, waaye loolee tegani nañu ko suuf gannaaw kon waxtaan wu ñu seq ak kilifa yi ñu diggee taxaw ci seeni revendication. Yan engagement la ca nguur gi jël? Viviane Mampassi, ministre bi yor wàllu ko fonction publique, moo ci di leeral li la wax.
Le gouvernement a mis à disposition du secteur de la santé 5 milliards 2.
Li ma leen mën a wax daal mooy nguur gi fas na yéene jébbal ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram 5 milliards ñu toftal 200 millions.
Les 5 milliards 2 se répartissant en 2 milliards réservés au fonds de motivation et en 3 milliards 2 globalement qui seront consacrés au paiement des salaires des contractuels, toutes catégories confondues.
Loolu nag séddale gi nii lay demee: 2 milliards dina dem ci fonds de motivation bi, 3 milliards yi nga xam ne moom moo ci des ak 200 millions yi dinañu ko fas yéene fayee salaire contractuel yi, moo xam nag fu ñu mënti bokk. Jël nañu ay dogal, jël nañu ay dogal jëmale yi tamit wéyal waxtaan wi, jéem a xool yeneen jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir wàllu wér-gu-yaram bi.
Ce sont les efforts que le gouvernement a fait. Il s'y ajoute que des engagements ont également été pris pour rester avec le syndicat et étudier des questions relatives à la création des nouveaux corps, une réunion relative à la création des nouveaux corps.
Moo tax ci loolu dinañ amal ay ndaje, jàpp nañ ci ñaar. Benn bu njëkk dina am 21 ci weer wi ñu nekk, beneen bi nag ñaar fukki fan ak juróom-ñaar lañ ko jàpp ba tey ci weer wi, waaye boobu moom day nekk ak yaatal jëmale ci waa ministère de la santé, ndax nag ñu jéem a xool nu ñuy waxtaanee tàggatu gi.
Une réunion est prévue le vendredi 11 août prochain. Une autre réunion, elle, est prévue le 17 août prochain au ministère de la Santé pour les questions relatives à la formation à l'ENDSS.
Ba tey ci wutum jàmm googu waaye tamit déggoo, niki tey ji secrétaire général jëwriñ ji nga xam ne moom moo yor wàllu koom gi dina amal beneen réunion.
Je précise que dès demain, le secrétaire général du ministère de l'Économie, des Finances et du Plan va présider également une réunion qui nous permettra de prendre en charge les autres questions à incidence financière et notamment la question des heures supplémentaires.
Réunion boobu nag li koy tax a jóg mooy jéem a xool jafe-jafey xaalis yi, jéem a xool tamit mesures yi ñu jël, lépp loo xamante ni si daf ci war a ànd ak xaalis rek ñoom ñu xool naka lañ koy saafara, rawatina nag wàllum heure supplémentaire yi.
Ricardo Massoumène Thioub kon moo ko daal di tataan. Personnel de santé bu El Hadj Amadou Sakhir Ndiéguène foofee ca Thiès, jamono jooje ñoom doon nañu amal kon ay ñaxtu. Ëpp na 20 fan ñu nekk kon ci grève. Ñoom liggéeykat yooyee seeni ndàmpaay kon la ñuy laaj, du ñàkk kon yooyee accord kon xëy na indi ca safara. Ci xibaar yi weesu dégg ngeen ci Pape Mor Ndiaye, sous section SUTSAS foofee kon ca l'hôpital ba. Sénégal ci wàllum pàcc, rawatina wàllum ñaq, ñu ni def na ci ay jéego yu am solo. Kuréel gi ngànk wàllug wérgu yaram ci àdduna bi ak UNICEF ñoo ko xamle. 2016, 100 gone yoo jël nee nañ 90 yi ñaq nañu leen. Ñu xëy doxantu ba ca centre de santé Philippe Maguilen Senghor. Foofee mel na ni arminaat bi ci wàllu vaccination ña nga koy respecté. Bis bu ne gàtt gàtt 60 xale danañu leen ñaq. Fatou Kiné Dem.
Jafe na nag ci yaay ji muy xool doomam bu ñu koy ñàkk. Jooy yi nag neexul ci xol benn yoon, waaye naka ci pexe, ndax ñàkk gone yi lu am solo la, mën na leen a aar bu baax a baax ci yenn jàngoro yi. Yu ci mel ni tuberculose di sëkkër su tar si, hépatite B, feebaru lompoñ, diphtérie wala boog li ñu duppee coqueluche.
Dina daw kañ, dina daw trop, noonu laa leen di yërëm.
Man damay ñàkk samay doom, musuma manqué benn.
Tey jii moom la nekkoon première vaccination, dama xëy sangu pour indi ko mu vacciné, parce que man élève laa, damay jàng, mais xam naa li ci vaccination li ñu wax ci xale yi nga xam bu juddoo kenn du leen vacciné, feebar yu maladie yu grave yi leen di dal ak taxale poom dafa fragile.
Fii nag ci centre de santé bi, lu ëpp 60 ci gone daañu leen ñàkk bis bu ne. Mu mel ni soxna yi yeewu nañu bu baax a baax ci ñàkk yi nga xamante ne ni kenn waru koo sàggane.
Chaque jour dañuy ñàkk xale yi du lundi au vendredi, te à chaque fois famille macha Allah dañuy respecté seen rendez-vous xale yi.
Ay jéego nag ñu nemmeeku ko bu ñu ko méngalee ak at yi ci gannaaw.
Bu njëkk ba da maman yi daawuñu respecté rendez-vous yi, daaw da nga daan gis sax koo xamante ne doom ji dina dem ba ay am ay at at ak lu teg te du àggali ñàkk doomam, da ngay obligé dem ci quartier bi di wër di seet di dugg ci kër yi génne leen pour ñàkk leen.
Lu aju nag ci ñàkkum xale yi, mbootaay gi ëmb wér-gu-yaram ci àdduna wërngal ak UNICEF daal nañuy fësal nag ne Sénégal bokk na ci réew yi ñu gën a ràññee ci Afrique, ndax 100 boo jël ci wàllu ñàkk yi, lu ëpp 90 gis nañu ni def nañu ko ci 3 at yu mujj yi.
Fatou Kiné Dem. Accident yi ci tali bi ak mesures yi ci wàllu karange ya ñu ca war a jël at mi ba mu door rek léegi, bu ñu ko xayma ci nit ñoo xamante ni ñàkk nañu seen bakkan ci tali bi, def na kon 299. Nem sax bu ñu ko méngalee ak 3 weer yu jëkk yi, am na ak wàññiku gu ci nimiku. Transporteur yi ñu fekk nag ca gaar bu Bignona, ñoom ñoo ci àddu. Ayu bés bi 6 nit rek ñàkk nañu seen bakkan gannaaw accident la ca bari tukkee ca yooyee bis. Ñu gis ni dañu war a yokk formation bi ci ndaw ñi. Fatimata Ba moo fa doxantu woon.
Gare bu Bignona, fii la bus bi nga xamante ne moom moo accidenté ca Ngàcc Nawde ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan bàyyeekoo. Mu mel ne nit ñaa ngi wéy di faatu ci kaw tali bi. Loolee ginnaaw dogal yi nga xamante ne sax kilifa yi jël nañ ko ngir wàññi accident yi.
Suñu xale la, suñuy loxo la jàngee métier, suñuy loxo la amee permis, ci suñuy loxo la conduire. Cheikh la tudd. Accident, kenn ku nekk xam na ni benn chauffeur bu ko bëgg amul, ndax kenn bëggut a dee, ndax accident yi am chauffeur yëpp a dee.
Am nañu ay mag yi nekk fii yoo xamante ne ñoom tam dañuy xool oto yi, bu yabul lu mu warul yab, dañ koy wax carrément ne lii waroo ko yab. Dëgg la, oto yi nii dafa rëy pour gone. Yéen gis ngeen oto yi nu mel, dafa ponkal pour ab gone bu ndaw di ko yor.
Man dama jàpp ni loolu nit ñi wax naan âge conduire amul, parce que tey boo seetee, il y a des magistrats yoo xamante ni ils n'ont pas plus de 25 ans. Il y a des procureurs qui ont 30 ans, qui ont 25 ans, ak i policiers yoo xam ñu ngi ci tali bi yor ay 25 ans. Te affaire bi du foofu.
Madiaw Ndiaye, 25 at, moom chauffeur la. Mu ne nag ndaw ñi duñu dara ci yile accident.
Li si l'essentiel, li si gën a am solo moom, xoolal dal ndànk la quoi, daw ndànk, xam nooy doxee. Non, du surcharge, 65 places oto yee ñee ñooy yëpp ay 72 places yooyu quoi.
Mu mel na mbir mi ñu bëri am nañ ci wàll bu ñu sukkandikoo ci kii bokk ci kilifay gaar bi. Moom li muy sàkku ci nguur gi moo di mu jàppale ndaw ñi ci formation.
Formation yi, ñun amuñu doole ci. Il y a des centres de formation, il y a un ministère chargé de la formation professionnelle.
Mais ñooñu tey ñun bu bind nañ leen, bindati leen, bindati leen pour avoir des financements pour former ces jeunes chauffeurs là ci yokk seen performance, mais mënoo ko am.
Accident yi nag ni mu bëree jaaxal ñu bëri. Transporteurs yi ne dañoo war a toog waxtaan ñoom nguur gi ak ñeneen ñu ŋànk dem bekk dikk bi. Ministère du transport moom li mu xamle moo di ne lim bi nag wàññeeku na ci ñi faatu ci tali bi bi ñu jëlee mesures yu yees yooyu le.
Ministère du transport boobee ka nekk secrétaire général ba moo doonoon gan gi ci xibaaru digg bëccëg bi. Dellusi na ci 10 mesures yi nga xamante ni nguur gi jëloon na ko, mu jàpp ni bokk na ci li wàññi accident yi. 3 weer yu njëkk yi 186 ñoo ca faatu woon. Lim bi nag mi ngi wàññiku ci weeru wut wi, mi ngi toll kon ci 27. Mu gis ni ca boobee liggéey bu ñu ko continuer du ñàkk kon li des ci bakkan ci tali bi dem ba néew loolu bu mënta ñàkk. Chérif Dia moo tatanay kàddoom.
Bay xool premier trimestre bi, maanaam janvier ba mars 2017, ñi ñàkk seen bakkan ci tali yi 186 mooy premier trimestre. Bu ñu defee mesures yi le 16 mars 2017, bu ñu defee mesures yi, seetlu nañ ne avril li amoon ci ñi gaañu 17 la, 17 morts. Boo jëlee deuxième trimestre bi, mooy avril ba juin, 86 ñoo gaañu. Mooy boo defee comparaison, boo xoolee li njëkkoon am ci premier trimestre bi, 100 nit wàññi nañu 100 nit ñi nga xam ne ñoo gaañu ci tali yi. 100 nit wàññeeku na, 186 pour le premier trimestre, 86 pour le deuxième trimestre. Boo xoolee entre juillet ak août, dañuy wax ne am na recrudescence. C'est vrai, nit vraiment moo ñi gaañu moom vraiment dañ koy déplorer, dañ koy jooytu chaque fois. Mais entre juillet ak août, 27 morts moo am, maanaam 27. Kon tendance bi moom wax dëgg.
Aubin Sagna niñ ko waxee doon gan gi ci xibaaru digg bëccëg yi, secrétaire général ministère des transports. Fass Gueule Tapée Colobane foofe dañu ni ay jaan la ñu fa daal di seen ca benn kër. Loole nag tiital fa loolu askan wa ba sapeur pompier yegg si woon nañ fa ak waa service d'hygiène. Wër nañ ba sonn nag waaye yóbbaale wuñu dara. Ñu gis ni nag ñoom xëy na ay rumeur la, coow loo xamante ni rek dañu ko yëkkati noonu. Ñu dalal nag xelu askan wi. Kër googee nag ne nañ ci lu yàggatul sax danañu ko daaneel. Faty Dieng Mbissane Ndoye.
Kër la gu ay boromam wan gannaaw. Sapeur pompier àndandoo ak service d'hygiène ak service de l'environnement xëy si fii. Lu waral seen tànk yooyu le, ay jaan lañu ne ñoo fi dëkk. Pexe mu ne def nañu ko ngir yegg ci biir kër gi.
Matin dañu saisir wax ñu ko ne am na benn kër bu fi nekk, ay jaan fi ne. Bi ñu ko waxee tamit, ñëw nañu ànd ak sapeur pompier, service de l'environnement bu parc national ak la commune. Ñun ñëpp ñu taxaw bu di seet. Wër nañ fu ne, gisaguñu nag jaan, mais am na ñu ci jot a rey jàppee li ñu wax, ak aussi benn bu ñu gis muy yéeg ci biir.
Gannaaw 2 waxtu yu nu seet, gis ñu sax lu nuroog jaan wala ab takk ndeer.
Bi ma duggee ci biir, gis naa vraiment kër gi moo ñor na, bari na ay mbalit, bari na ay mbalit, parce que jaan fu janax ne rek jaan dana fa dem guddi. Mais vraiment def nañ recherche na ànd ak préfet, les sapeurs pompiers et le maire et l'imam. Xool nañ fii ñu ak seen présence ak sapeur pompiers yi, dugg nañ ci biir, def nañ vérifier nañ fépp, mais fii population bi nan dal parce que gisuma fi vraiment serpent.
Lu ci mën a am, ñu dalal xelu askan wi ne taax mi waral coow li léegi rek mu jóge fi.
Jaan am na si biir kër, ñun suñu taxawaay mooy seet nan la ñuy def ba jàpp ko, suñ ko jàppee nan la ñuy def ba daaneel kër gi.
Def nañ ci ay produits avec les sapeurs pompiers et waa service de l'environnement. Dañuy tëj kër gi complètement, ensuite dinañ procéder ci démolition bi.
Fii ci Fass Gueule Tapée Colobane, askan wi di sàkku ñu daaneel bi la tabax ci ni mu gën a gaawee.
Nawet bi ak banlieue bi, ay mesures foofee it ngir zone yi ñu jàpp ni kon xëy na moo ëpp risque, samp nañ fa ñu ni foofee it ay sapeur pompier yu ko war a surveiller, moyen technique ñu mobiliser ko. Waaye it ay nit xamante ni kon moom moo ca addu noone, moom mooy ministre en charge restructuration ak requalification des banlieues, Papa Gorgui Ndong, waxtaan na ci ak Salif Sow.
Ba ñu déployé, wax dëgg yàlla, 2012 ba léegi le plan décennal de gestion des inondations, am na lu baree bari loo xamante ne def nañ ko ci biir réew mi yépp, rawatina nag fii ci Ndakaaru ak ci banlieue bi. Am na yu ndaw yi ci des, mais yi ci des aussi dañ koy jàngataat. Yi nga xamante ne tey mooy Yi jóge ci kër yi connecté wu ci ouvrage primaire wala secondaire yi nga xamante ne def nañ ko te état du Sénégal def ko nag, def ci xaalis bu baree bari, ak quelques points bas yi nga xamante ne tey identifié nañ ko ci au niveau du territoire national. Waaye ci biir banlieue bi, bi ñu ko identifié, am na dispositif boo xamante ne jël nañ ko ci, puisque dispositif boobu moom moo tax Sénégal, état du Sénégal jël ay fonds spéciaux, xaw naa jege 2 milliards yoo xamante ne loolu rek lay jëriñ. Point bas yooyu déployé nañ déjà service yi sapeur pompier yi. RN1 bi nga xamante ne à hauteur de Mbao, ci weti mairie bi, nekk na point bas boo xamante ne identifié nañ ko, puisque ñaari yóbbu nañ fa ñaari mission yoo xamante ne suñuy technicien ñu dem xool yan proposition lañ ñu war a def ci lutter définitivement nag ci loolu mu dakk fa. Waaye balaa mu fay dakk sa bu nga boo fa demee di nga fa fekk sapeur pompier bu fa déployé wu taxaw di xaar mu taw. Thiaroye-sur-Mer tey am na équipe boo xamante ne demaat na fa yàggul dara ci lii nga xamante ne mooy cimetière yi Tali Diallo, am na fa foo xamante ne point bas la, sapeur pompier it mu nga fa toog di xaar rek mu taw.
Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak ubbite këf ko juróom-ñetteelu journée scientifique annuelle yu SOACHIM, Société africaine de chimie, ña ca bokk kon fas yéene amal ab lël 8 fan jàpp 11 fan ci weeru kuut la ñuy daje fii ci Ndakaaru. Ci wàllu woowu nag nee nañ la ko tax a jug réunion bu ni mel moo di daal di dajale ay koppar ba la ñu war a liggéey ñu mën koo sottal te bañ ci am benn jafe-jafe. Dominique Sonlou, physico-chimiste, ci micro Aminata Mbaare Sow, caméra Ababacar Camara.
Nous souhaitons qu'à la sortie des 18e journée, que des résolutions
Ñu ngi fi Ndakaaru ndax boo xoolee rek réewu Sénégal la ñu tànn ngir mën a wéyal suñuy yëngu-yëngu. Fas nañu yenn nag ci bés yi ñu jagle lépp lu aju ci li Afrique di dunde ci wàllu ñaam. Ñu fexe ba li nga xamante ne rek loolu la ñuy jëfandikoo ci wàllu produit chimique ñu mën ko defaree tamit ci bile continent. Loole nag moo ñu tax a jóg te yaakaar nañ ne liy bàyyeekoo ci suñu liggéey yi dina mën a jàppale kilifa yi ngir ñu amalay jéego yu mucc ayib ca kanam, te loole rek dina soxal askan wi yeewu fii ci Afrique ci ni ñuy dundee, rawatina ñam yi ñuy jëfandikoo.
développement deviennent durable du Sénégal et des pays de la sous-région.
Moom chimiste bi ay kàddoom bu Diouf moo ko tekki. Recours en annulation ñu dugal gannaaw élection faluk député yi, ay gox ñu bëgg kon ñu neenal fa yooyee wote, bokk na ci Touba ak Ndakaaru, waaye it ca bitim réew am na zone yu ñu ciblé. Loolee naka lay demee? Jàpp nañ ni conseil constitutionnel bi am na 6 fan ngir daal di cay addu ca la mu ñu dénk moom professeur Mamadou Aline Diallo. Am na nag yoo xamante ni faaw mu daje ngir googee neenal ñu mën caag. Ibrahima Kane, Mohamed Dieng.
Vote gi ndax dinañu ko neenal ci yenn gox yeeg goxaan yi ni ko yenn coalition yi nag bëggee gannaaw ba ñu saisiré juge constitutionnel bi. Ndogal bi nag kon conseil constitutionnel lañ ciy xaarandi, moom mee nag dina ci àddu.
Loi dafa ne bépp parti politique ak bépp coalition politique am nga sañ-sañ pour bokk ci ay jongante, maanaam ci ay élection. Léegi mënoo bokk ci élection ba noppi nga dem ci benn bureau de vote boo xam ne bii say xob nekkuñu fa. Là, c'est une violation flagrante. Bu dee loolu am na moom, il est tout à fait acceptable, parce que ça, c'est une violation de la loi. Le juge, dans ce cas de figure, am na obligation pour annuler vote boobu. Léegi nag bu fekkee léegi bulletins yi ñëw nañu te ñu mën a estimer que période bi ñëwee ak période bi nga xam ne bii voté nañu, on a pu voter de façon tout à fait normale. Loolu sax mën nañ ko, ça c'est le juge moo koy apprécier de façon tout à fait concrète, seet ba xam est-ce que violation boobu c'est suffisamment important ou pas. Mais li ma wax rek mooy voté mënul am te ki nga xam ne kii moo jongante, ces bulletins ne sont pas dans le bulletin, dans le bureau de vote. Pour le cas particulier de Dakar, boo xoolee par exemple li ñuy wax ay ordre de mission, maanaam xayma bi ñu xayma ordre de mission ni mu bëri ak ni ñu leen di répartir, loolu également mën nañ ci sukkandiku xam ndax am na benn parti bu focalisé wu ci affaire boobu pour laaj nañu nenal élection yi. Mais là également, c'est quelque chose à mon avis qui est tout à fait flagrant. Il faut revoir cette situation.
Ci lu soxal Touba ak diwaanu Mbacké nga xam ne nag coalition gagnante Wattu Sénégal moom moo ko gagné, Benno Bokk Yaakaar ne daf cee bëri ay jalgati ba tax na sax muy laaj ñu taxawalaat beneen vote ci département bu Mbacké.
Tubaab dafa ne nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Bu fekkee ñoom ci seen bopp, ils sont à l'origine par exemple di ay troubles, ñoom ñoo nekk derrière, ñoo xam ne parce que am na presse bi par le passé loolu doon relayer, war nañ ko mën a avaliser.
Résultat définitif yu soxal nag élection législative yi, conseil constitutionnel moom moo ko war a joxe, wante nag juróom-ñaari sages yi am nañ délai wu 6 fan gannaaw biñ leen saisiré nag ci ay recours Ngir ñu neenal vote gi.
Ibrahima Kane, xëccoo kan moo fas yéene jiite Fédération sénégalaise bu football. Candidat yi démb ci Télévision Futurs Médias daal dinañu ci débat. Askan wi nag suivre ko, ku ca ne ñu may la nopp, waaye gis nañu ni ca kaddu ya ñu yëkkati des na ca fa ñu leen doon sénto. Yaakaar nag ni xëy na ak fii ak yëf yi di sotti, ku ca ne di nga jubbantiku waat ngir daal di wax fan nga nar a jëmale football bi ak preuve yu leer. Habib Faye, Thierno Laurent Mendy.
Mu doon lu njëkk ay candidat yu bëgg a jiite kuréel gi ngànk football fii ci mim réew daje ci ab télévision ngir sekk bu waxtaan. Waxtaan googu tàngoon lool, waaye tax amateuru football yi ñoom doyluñ ci benn yoon, ndax lañ ci doon xaar gisuñu ko.
Débat bi xëy na gudd na, am na ay moment yoo xam ne xëccoo bi xawoon naa métti, xawoon naa nekk, xawoon naa tourner tuuti ci affaire xuloo personne, te je pense que mënoon nañ koo éviter.
Du point de vue programmatique, bon, nous sommes restés sur notre faim. On s'attendait à ce que.
Ci wàllum programme waxuñu ci dara.
Les trois candidats déclinent véritablement leur programme et nous démontrent la pertinence et l'opportunité de
Ñoo ngi leen doon xaar ñu tëral ay programme, waaye dara amu ci. Waroon nañu wone seeni projet, ñu mën a xam dayoo ak solo yu mu am.
faire en tout cas accepter ces programmes-là.
Journaliste formateur bi di Mamadou Kassé gis ne Augustin Senghor ak ay ñoñom Mbaye Diouf Dia ak Louis Lamotte, ñoom ñooñi ku ci nekk présenté woo benn projet de football.
Pauvre en offre programmatique,
Kenn ci ñoom ñett bëggul woon yiy yàbbi ci boobale mbir, waaye ñu ngi koy xaarandi.
aucun des candidats n'a voulu véritablement décliner son programme.
Di njiitu desk sport bu journal L'Observateur di àddu jëmale ci jafe-jafe yi ñu am ci wàllum xarala.
Du benn nit rek moo mën a ñëw soppi li ñu war a soppi. Je pense que liggéeyu équipe la war a doon, muy football bi, muy ci beneen secteur boo mënti jël. Tey jii football sénégalais xëy na am na jafe-jafe yu bari, jafe-jafe yi ñu yoo xam ne xëy na yenn yàgg na, muy ñàkk.
Ci loolu la Mamadou Kassé di ci indi ay saafara.
Ils auraient dû en disposer.
War nañ ko am te yaakaar naa ne itam am nañu ab solution, ndax loolu lañuy xaar ci ñetti candidat yi.
Et je pense que c'est cela qu'on attendait de ces gens. Qu'ils nous disent, voilà, à partir de notre expérience, de notre vécu, de ce que nous avons déjà fait, nous voulons porter le football à tel niveau.
Ana nan lañ fas yéene tamit saafara jàngoro ji ci football bi ngir rek mu dem, ngir rek mu mun a jëm kanam.
Wuré wa nee na këng gaaw gi ñu xam anakan rek moo fas yéene jiite kuréel gi ngànk football fii ci mim réew ci assemblée générale ku ñu fas yéene amal.
Habib Faye ñu koy gërëm kon mook Thierno Laurent Mendy ma mu àndaloon yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kon di leen jaajëfal bu weer 20h incha allah rédaction bi dina dellu si ak Cheikh Tidiane Diaw, bu boobaa ci kàllaama nasaraan lay doon. Jërë ngeen jëf.